Lu toll nag ci 83 953 000 francs CFA la ñu la di collecté ci koppar. Orphelinat bu Sébikotane bi ñu fay jàngale alxuraan ak diiney islam. Seen yéene mooy taxawal centre de formation ak wàllu l'école boo xamante ne dañ fa mën a jànge ba terminal.
Mu ngoog, coow li topp Ndella Madior Diouf, Ndeye Fatou, saay bu ñu yeewoo rek am lu bees lu gën a metti encore bu ñu ci dégg.
Waaw, moom kay liñ naan tole la def na tole ci réew mi, Xadi, ndax ay bés bi ñu génn ba léegi, saa yoo yeewoo rek am ay éléments yu nouveau. Loolu nag enquête da koy indi. Ndax mbir bu amee ñu koor ñu door di ko enquête, dañuy am ay éléments yu ñëw di yokk ci enquête bi. Loolu mooy waral bu ñu demee ba ci tribunal, bu dee àtte da ci am yoon, ñu mën a indi foofu dossier boo xam ne day am lu mbëri lu mu làmboo. Mais derrière cette affaire Ndella Madior Diouf, Khady, on est dans une société boo xam ne dafa ingrate. Parce que tamit fii dafa mel ni loo def lu baax ci poche bu bënn bi lay dugg. Loo def lu bon ci poche bu baax bi lay tegu. Te loolu baaxul, Khady. Parce que lii bu amee, kenn dina defati lu baax, kenn dootu ko ñeme. Ndella, certes am na ay erreurs yu am bi mu ubbee mbir mi, commencé ko, bi mu demee ba ci biir xëy na yenu na lu mu àttanul, mais au moins elle a osé, elle a commencé. Te la ko taxoon a jóg mooy lan? Nee na infanticide la bëggatul dégg ci réew mi. Mais loolu c'est une cause noble. Ñu ngi jël ay jigéen di leen tëj ci kaso bi, di leen di réprimer, parce que ba ñuy jur toll ci jur amuñu woon fu ñuy yóbbu seeni doom. Xëy na moo tax ñuy rey xale. Yaakaar naa lépp lu mën a sauver ñuy rey xale moo gën fuuf loo xamante ne day tax ñuy rey xale. Parce que xale boobu boo ko reyee, Xadi, nit ku am avenir la, nit ku mënoon a indi ay génération la, ña mu jur, ña ñu war a jur, ña nga xamante seeni descendant lañ. Yow dagg nga buum boobu noonu. Kon képp kuy lutter contre l'infanticide dañ la war a encourager, parce que cause noble la. Maintenant les erreurs mooy li nga xamante ne moom la ñu war a rectifier, mooy nit lu muy dugg na ko mën. Lu muy dugg na leer, na wut ay këyit. Loolu rek jar na ñu daal di ko corriger. Mais aussi bu fekkee ne ay xale dee nañu ci anam yoo xamante ne bu dee ci ay hôpitaux la ñu gaañoo, Xadi, nañu def ba enterrer leen te kenn yëgu ko, à qui la faute? Parce que nit bu dee dafa dee ci hôpital, yaakaar naa certificat d'inhumation moo ko fa war a jëlee, ñu daal di ko jébbal boromam. Mais bu fekkee ne jël nañ xale bu fa génn, maanaam bu génn àdduna te xamuñ ci yan anam lañ ko inhumé, hôpitaux itam am nañ ci responsabilité. Donc les responsabilités sont partagées. Ndella am na benn niveau de responsabilité ci mbir mi, mais elle n'est pas seule à porter cette responsabilité. C'est la société entière qui porte cette responsabilité ci fuite en avant, mais aussi ci di incriminer nit ci loo xamante ne des fois du ñu xam yan raison moo ci moom moo ci wundu. Elle a fait une cause noble, xëy na am na lu ko ci dab, mais nañu am un peu de compréhension ci moom. Mais tir yi ñuy def vers Ndella Madior day tax ëllëg man su ma bëggoon a def loolu mën naa cee reculer, wala ma ragal, wala sama morom.
Abdoulaye, ndax autorités yi ndax xam part de responsabilité bi ñu am moom moo tax ba tey amul condamnation bu officielle boo xamante ne gis nañu ko ci?
Ah, mën nañ ko njort, parce que tamit bu ñu la dénkee, surtout nag si lu jëm si wàllu xaleel ak leneen lu mu munti doon, si wàllu secteur bu mu munti doon, quel que soit par ailleurs secteur d'activité professionnelle moom mu doon, war nañuy saytu la fay xew. Waruñu xaar nag ba mu kalaate, dégg nga maam, coow li bari ñu siy doog a àddu, parce que lii ay la yëwan kuréel yi nga xam ne dañoo laal lépp lu jëm ci protection de l'enfance, def naa ni dañ ci am part de responsabilité. Parce que boo bàyyee mbir muy law di dox ba liñ ciy dégg lépp ñu dégg ko, ba ñu naan sur place am na juróom-benn bakkan yu sorot sur place si lu ñu bind gum, en attendant ñuy xool ndax am na am amul, juróom-benn xale seen bakkan rot na sur place. Acte de décès yoo xam ne moom si wàllu boppam doon na ko signé si lu ñu bind tey ba tey. Dama ne nag loolu mbir gënu koo garaaw, mbir gënu koo garaaw. Loolu nag dañoo war a dem ba si cappaandaw ga, situer les responsabilités. Néew ma moo def, parce que comme ni ñu koy waxee fii léegi, jugé ñëw ba condamné, da ngay respecter présomption d'innocence am. Waaye nag enquête yi lu mu déterminé moom, lii moom amul loo xam ne dañ ko siy xaar. Nañu dem fu ñu war a dem. Te bu fekkee nag autorités yi, lu su mel ni direction de protection de la protection de l'enfance, jamono ji la mu jot si enquête ak la muy jot si xibaar jëm si enquête, moom sax war na constituer wu partie civile jëm si li nga xam ne nag mooy laajte ñu doxal yoon, parce que biir bi dafa war a jaar yoon. Parce que tamit dama ne booy dugg si dara mën ko, day fekk itam mu nekk sa domaine, nga am papier yi war. Lu ñu bindagum new ma am na ak amut, nee nañu amut agrément. Dans quelles conditions lu ubbee ba mën a doxal pendant autant de mois, autant d'années, te dara xewu ci? Loolu tamit dama naan am na responsabilité boo xam ne ñañu dénk secteur boobu noonu, faw mu laal leen en terme de responsabilité indirecte jëm si li nga xam mooy ñàkk saytu, parce que tam fa ñuy teg xale yi.
École sax da ngay dégg ñu ne suba inspecteur bi day ñëw. Pour lan? Xool conditions yu xale yi di jàngee ak yi demee noonu. Masama nag foo xam ne ay bakkan yoo xam ne mënuluñu seen bopp dara, ñoo xam ne boo leen joxul ñu lekk duñu lekkal seen bopp, boo leen joxul ñu naan duñu naanal seen bopp, bu ñu feebaree boo leen fajul mënuñu faju seen bopp, mënuñu daagu kër docteur ne dañoo feebar. Donc ay la yëwan nag, loolu je pense que du mbir boo xam ne dañ ko war a soofantal, dañ ko war a jël à bras le corps, topp ko ba mu sës. Et c'est l'occasion nag pour les autorités justement ñu dem saytu yeneen bërëb yi nga xam ne mel na noonu, ba nga xam ne daañu mën a jël ay dispositions, parce que au-delà d'ici dem nañu fa la nga xam ne moo di Fatick. Xaw ma côté bo Simal, yoo xam ne effectivement fekkaat nañ fa yeneen i mbir yoo xam ne tamit yooyu yëpp dañ ko war a leeral, parce que en toile de fond nu ko ñu bari di junjee am na ak amut, waaye dafa mel ni daal wutum koppar si yeneen di façon sorewu ci. Te loolu tamit enquête bi moo koy déterminer pour ñu mën a situer les responsabilités. Bu dee def na nag ba ñu yeggee, ñu ne moo def, bu defut nag ñu xam ne defut.
Mu ngoog Abdoulaye, tey la 26 fan bu weerub décembre, ci bésu tay bi kon crise ba ca Casamance la am 41 at. Mu ngi dooroon 26 fan bu weerub décembre bu atum 1982. Duñu dellu si waat ci li jot a xew yëpp, waaye dañuy def taxaw seetlu ci fi ñu toll ci indiwaat jàmm foofule. Njiitu association SOS Casamance moom di rafetlu tolluwaay bi bu baax a baax. Nee na li koy firndeel mooy opération bi ñu mujj amal, am arme yu ñu yàq faction Jakkaay bu MFDC moomoon ko. Ñoo ci ak moom Amadou Sylla.
26 décembre 1982 la crise bi tàmbali. Mu am ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne crise bi, maanaam ñàkk déggoo bi diggante WFP muy waa MFDC ak état Sénégal, indi ay jafe-jafe yu bëri maanaam si dundin askan bi. Donc di fàttali ko bés boobu. Mais ba tey ñuy gis ni rek dëgg la naam yéex na, yàgg na, mais si jamono ñu nekk ni si contexte bi dafa am ay actes yoo xam ne ay jéego yoo xam ne teg nañ ko, jéego yu am solo. Waxuma négociation, mais barki dama njaay képp ñu koy wax, mu am ay actes yoo xam ne yu significatif yoo xam ne posé nañ ko di si wàllu destruction boo xam ne mooy arme yoo xam ne moom la ñu collecté. WFP nangu joxe ko benn partie boo xam ne bu MFDC nangu ànd si processus boobu daal di delloo nga naay. Loolu muy loo xam ne lu significatif la si wàllu si dundin crise, parce que crise bi boo gis rek dafa am foo xam ne dafa am dafay jeex, te buy jeex tamit njaxtal bi foo ñu wane mel noonu. Loolu tamit c'est très très significatif si imagination ñi, si perception bi ñuy di am. Donc loolu ñu koy rafetlu bu baax a baax, di ñaan suñu borom gën a yokk gis-gis boobu, gën ko yaatal ba ñëpp mën a ànd si yu mel noonu.
41 ans, Abdoulaye, crise bu yàgg bu yàq itam lu bari.
Wax nañu ko, bokk na ci xeex yi nga xam ne moo gën a yàgg ci Afrique, rawatina ci àddina bi. Ma jàpp ni nag fa mu tàmbalee en 1982, jamono ñoom Émile Badiane, ba jaar ci ay Abbé Diamacoune ak nañu fa taxawee woon, ba yegg tey jii si ay faction yoo xam ne tas nañu, mu am faction sud, faction nord. Nga siy dégg ay ñoom kii Sadio ak ñoom Salif Sadio ak ñoom César Atoute Badiate et consorts, et cetera, et cetera. La ci xew bari na, la ca rot ca bakkan bari na, la jóge dëkkuwaay dem yeneen dëkk, maanaam nekk ay exilés dans leur propre territoire bari na. Ma jàpp ne nag nguuru Abdou Diouf am na loo xam ne def na ko ci jéego, nguuru Abdoulaye Wade am na lu mu ñëw renforcer, parce que sous Abdoulaye Wade on a eu Foundiougne 1, Foundiougne 2, et cetera, en termes d'accord de paix. Président Macky Sall nag ñëw na gën nga renforcer li nga xam mooy la stabilité fii nga xam ne moo di Casamance. Gis nañu l'armée gi def na ay opération yu bari. Gis nañu tamit ay ONG yu mel ni San Neglio ak ay Croix-Rouge yoo xam ne def nañu ay intervention ci ay soldats yoo xam ne dañ leen jàpp, te ay membres supposés appartenant au mouvement des forces démocratiques de la Casamance def nañ ko. Ma jàpp ne nag jéego yooyu yëpp nañ koy gën a renforcer, parce que pouvoir politique yi ñoom ñoo war a gën di biral rek li nga xam mooy la voie diplomatique ci waxtaan, parce que la région naturelle de la Casamance la mu soxla mooy une paix définitive. Encore une fois, l'intégrité territoriale ab dëkk kenn du ko négocier. Lañ sa war rek mooy effectivement armée conflit bi li mu tuur ci deret ak lu mu jooyloo ci ay xol bari na. De ce point de vue nag dañuy ñaan rek effectivement fu mu toll nii ay groupe yu ndaw ñoo fi nekk, te jàpp naa ni état du Sénégal xëy na dina yegg niveau boo xam ne dina gën a mën a teg conditions yi nga xam ne jàmm kese mooy mujj am Casamance.
Ngoog Ndeye Fatou, wax nañ ko, yàgg na, metti na, waaye ay jéego itam am nañ.
Am nañ ci bu baax sax, parce que boo xoolee fi ñu jógee, Khady, ak fi ñu yegg si fii ci Casamance, wax dëgg Yàlla léegi jàmm am na foofu. Te boo demee ci Casamance di nga xam ne population bi ñoom du nekkuñ ci guerre, ñoom ñu ngi ci wut koom-koom, ñu ngi ci gën a muccal seen nekkit, mais aussi ñu ngi ci quotidien boo xamante ne dañuy lutter pour mën a gën a développer la.